Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wasallam, sant Seex al Xadim, di jaajëfal Seex Sëriñ Saar ak sëñ Ibrahima Diop suñu waaju tëdd, ak Baye Adama Diop ak soxna Mati Balla Gueye. Ñu ngi fii nag ci kër Sëriñ Ibra Diop Njóobeen, ci daara soxna Mati Balla Gueye, borom bernde ja sa waañu soxna Jaara bu sa Poroxaan. Sëriñ Ibra Diop yor cuuraay la laj ko lañ ji. Ah, sama rak sëriñ Bassirou Sarr Diop yor liggéey boobu, ma yor waañ yi maak soxna Mati Balla Gueye. Ñu ngi waajal ni jëm Poroxaan nag ngir fëccee ne jëf la waajur yi daan jëf ci ndigalu soxna Fat Jaxate, ci ndigalu soxna Fat Ja taawu Seexal Xadim mi nga xam ne moo ko santoon sëriñ Ibra Diop. Sant ga nag dafa am lu ko waral, mooy soxna Faati Ja taawu Seexal Xadim la Yàlla baaxe, Yàlla dimbali ko turandoo jëm jëkkaam ci daaru dunya, mooy soxna Faat Laam Yeesal Bamba, doomi sëñ Matar Xarilam ak soxna Maram Yaasin Cun, bokk ak sëñ Mat Laam ndey ak baay, jur sama waajur wu jigéen soxna Mati Balla Gueye. Soxna Faat Laam nag moomee moo daan dem soxna Faat Ja di ko siyaare, muy turandoom. Ba am bis mu ne ko Faati, mu ne ko Laam Géey, mu ne ko man de bëgg naa laj ko lañ ak cuuraay yoo xam ne dana mën a dem Poroxaan ak Naawel ak Déqale ak ngay siñi ngir ma mën ko jox samay maam. Mu ne ko danaa ko wax Ibra Diop, boroom këru Mati Balla, sama soxna, sama doom ja de Thiès. Loolu ma sababu nag sëriñ Ibra Diop ñëw Touba kër soxna Faat Laam Yeesal Bamba. Ba mu ko ko waxee, sëriñ Ibra daal di wut li ñuy wax cuuraay ak laj ko lañ, def ko ci potu Nescafé ak Kiki 44 ak électroblanc ak limin ak danguna, yut ko soxna Faat Ja, mu yóbbu ko, waajal ko, yónnee ko Poroxaan. Ba am benn bis sëñ Ibra Diop dem fa, mu ne ko Ibra, mu ne ko Saax, mu ne ko li ma lay laaj kat dama ko yóbbu Poroxaan si sëñ Basiru woote moom, damaa bëgg nga yóbbu ko Poroxaan, boo demee jox ko sëñ Basiru, bu ko dee dañ ko mën a séddale. Loolu mooy sababu sëñ Ibra Diop sama waaju jóg war a dem Poroxaan, di ànd ak nag njabootam, di ànd ak magi taalibe yi si Thiès, di fekk sëñ Basiru. Waaye Moussa jóge fii jëm Poroxaan, bu ànd ak sama ndey ak njaboot gi mu àndal, day ànd ak Baye Maysa Sekk, Aji Njaate Ñang, Ajaratu Yaasin Ñang, Baye Ëmën Ñang, Baye Demba Fay, Baye Modou Fall Thiaw, Baye Birane Thiam, Baye Masigi Ñing, Modou Mbub jàngkat, Cheikh Fall, Mbay Coon bu Ndar, ñooñu la daan àndal. Papa Jum yor ko ak Ablaye Mbaye, Alaaji Mor Jaañ yor mbirum oto ba. Booba 750 la ñuy fay jëm Poroxaan. Bu Musaa jóge fii ne jëm Poroxaan, fenn yoon la ñuy taxaw, mooy Kawlax, kër Baye Adama Diop di rakkam, nga xam ne xel ni moo yor mbaxane curi caari yaay, moo ko daan ràbb di ko jox magam, mu di ko jox sëñ Basiiru ak sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Xabaan, bàyyi sëñ Saar ak mag ñi. Ndax booba dem Poroxaan yombul. Waaye buñ jógee ba àgg Kaolack, booba soxnaam suñu wax Anta ñaan dafa nekk, moo jur Corofal. Soxna sa fa nekk it togg laax indil ko Baye Adama Diop. Sëñ Ibra Diop wàcc kër rakkam, leen sama rakk yi kat ndegam yoon wi sori na, buñ ci wàccee naan fi mën a dallu tuur ndox waajaat pour dem. Ci lañ ko ne, mu ne ko sëñ Ibra, mu ne ko yaay sama mag, yebal moo ñëw fii di fi liggéey, kon nag leen nañ def Poroxaan gi, Kaolack gi muy jidda, ba kuy demati Poroxaan wàcc fi. Mu jàgg oto yépp fu mu jógee Thiès mbaa Ndakaaru mbaa fu ne, ba ci sëriñ Ngom diwaan Muridina, Alaaji Bamba Géey, ñoom ñëpp bàyyi mënu bu ku musaa jëm Poroxaan yaa ngi jàkk kër Baye Adama Diop, ndax booba yoon wi neexul fa, booba jafe na. Bu ñu àgg ci kër Baye Adama Diop bustaan, wàcc fa nag, toog dallu fa tuuti, doo di dem nag wuti Poroxaan. Booba oto yi dem Poroxaan ay ndondi moo fi amoon, ak ay 46, ak i Sawra ak si Pontiac, ak Sems, ak ay Jeeps, ak ay Land Rover, ak ay traction avant. Booba yooyu ñooy dem Poroxaan. Yoon wi neexul woon yi nag. Loolu mooy sababu nag yoonu Poroxaan. Léegi nag xéewal baawaan na ba ñëpp yaatu na. Waaye bu ñu àggee Poroxaan jamono yooyu, booba dëkk ba melul nii, ay néegi ñax fa ne, ay néegi tabaxi ban. Barabu soxna Jaara bordaasu seng lañ ko defoon. Booba soxna su baax moo fa nekk yor barab ba. Bu ko defee sëñ Ibra moom lampe gaz muy yóbbu, bu ko yóbbu dañ koy takk ci maana na mango gi nekk ci buntu ci kër sëñ Basiru.
Sëñ Abdou Karim Touré, bàyyi sëñ Sarr, sëñ Modou Sarr, sëñ Moo Jaara Sarr dëkke nee ñi nga xam ne mooy sëñ Xaas Mbàkke, sëñ Mahamadan Jobbe ak yenn mag ñi dale fee, sëñ Modou Xabaan dale nee. Bu ko defee sëñ Modou Rokhaya, mag ñëpp ñëw Poroxaan. Bu ko defee waa kër sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso yi ñëpp dañ ñëw Poroxaan. Bàyyi Modou Kan, bàyyi Mortala ak ki nga xam ne xëy na mooy sëñ Mbàkke Joosi, mag ñi ñëpp dañu daan ñëw Poroxaan. Bàyyi Àll Samba Gueye bu Kaolack ak mag ñëpp dañ daan ñëw Poroxaan. Booba it noonu la mel. Sëñ Basiru na di jàmbaar lool. Am na góor gu mag goo xam ne yit moom tim jàmbaar la woon lool, daan jógee Pekkees di jaar Cees di dem. Maam Sawru Ñang nekk ca Kaolack yi di taalibe sëñ Basiru, day togg it di yóbbu Poroxaan. Kon léegi Poroxaan booba noonu la mel. Booba mbànd ma fa nekk, soxna Fat Ja taawu sëñ Tuubaa moom lañ ko moo ko daan du ñu naan tuddee mbàndum soxna Fat Ja. Booba boo Musaa ñëw Poroxaan, ndox auto travaux bi jógee Kaolack bu ñëwee Poroxaan mën nañ cee màggal ba màggal gi jeex sa du jeex. Ndax booba Seex Lo, Seex Faal Xataaba, Daam Lo, xaalise yi booba ñooy jàng ci Poroxaan. Sa booba dëkk bi yaatowul nii, waaye matuk Sëriñ Basiiru ak lu ko sëñ Tuubaa waxoon muy sabab ba moo ko noonu Basiiru mun ko Mbàkke, mun ko na nga nemm ko ci sama am soxna Jaara sa it jébbal naa la ko. Ndax sëñ Basiiru Yàlla defal na ko muy doom joo xam ne takkoon ak baayam 20 at diggante Gànnaar, Jolof, Njaareem, 15 at, mu jàngal ko, xamal ko ba moo tax mu yoonu murit ak ni mu tëddee nii ak ni ñu ko tëggee nii ba ku mag jiitu ñu topp sëñ Basiru ko liggéey. Moo tax mu defoon listixaar saatul bay ni mu dib liggéeyam. Kon lépp lu ñu wax si yoonu murit, Sëriñ Basiru moo ko def. Ndax dëggoo te taxoo woon ak magam ja Cheikh Moustapha al Karim, dëggoo magam ja Sëriñ Fallilu Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa, magi taalibe yi ak donga yi ak ñëpp ànd ñoom ci liggéey bi. Kon fu yoon wi àgg rek nañu xam ne Sëriñ Basiru la. Poroxaan nag maam Jaara la. Maam Jaara nag day koo xam ni wax ko yombul, waaye mën nañoo seet ni day jëmm joo xam ne li mu liggéeyal Yàlla ci lislaam ñu dégg ko bariwul. Ndax boo ko xoolee da nga koy xoolee ci Asiyatu bintu Basaayib, wala nga xoole ko Xadijatu bintu Xoyli, wala nga joxe xoole ko Mariama Umu Insa. Ndax taxawaay boobee la taxawee ci liggéey ak Aminata bintu Wahabin mi jur Rasulullaay. Maam Jaara foofu la tegoon tànkam. Ndax waajuram soxna Astawaalo da doon mag moo xam ne réewum Sénégal mooy si jigéen joo xam ku ko ëppoon xam-xam ci kaw suuf amul, dàq see jàngale alxuraan, dàq see jàngale xam-xam, am téere fiq yëpp moo xam ko man ko ba nga xam ne xel ni bari ñoo loo xam jàngal na leen. Sa moo doon jigéen joo xam ni dund na 132 at. Kon loolee jëf la. Kon soxna Jaara nag buñ jógee jëm fa nag war nañoo bàyyi xel jigéen ñi ñoo ko moom. Waaye jigéen ñi ko moom nag dañ xool maanduk soxna Jaara ak selluk soxna Jaara ak liggéeyu soxna Jaara bi nga xam moom la am ba am li muy jigéen ju am màgg amul dëkk. Waaye loolu lépp bu ñu ko xoolee nan seet ni sibti ka sibti rasulillahi ja ak it zuriyatan tayyibatan tujaddilu ndax dem lu saa tëj tëj 1966 la sëriñ Basiru fatu. Waaye doom ju mat ju tedd ju yiw ja ju sell ja jàmbaar ja murid saadix ba sëñ Moustapha Bachir moo ko ni cas. Ndax man mii 64 ànd na ma ak sama bay dem Poroxaan, kon am na lu ma fa miin. Waaye sëñ Moustapha Bachir moo ko ni cas, yëkkati liggéeyu soxna Jaara bi, yëkkati Poroxaan, yaatal ko ba Poroxaan mel nii, defar barabu soxna Jaara, defar kër soxna Jaara, defar daare soxna Jaara, lot sa dëkk ba, def fay forage, xotti mbedd yi, def fa téléphone, def fa courant, yëkkati dëkk bi yëpp nag jébbal ko doomam ju tedd ju yëw ju mu tudde baayam muy sëñ Bas Poroxaan. Mu mate ko lool ci zaahir ak baatin. Kon nañu bàyyi xel ni fan jëm lañ leen fa war a wuti. Du dem nag di togg rek ak a fecc taxut a dem. Bërëbu siyaare la, bërëbu jaamu Yàlla, waaye bërëbu joxew ñam la, bërëbu teraanga la yoo xam ne xen ku dem na nga def sa listixfaar, wala nga def sa basmalatu, wala nga def salaatu ala nabi, baa nga yëkkati ndox jox ko. Waaye dem Poroxaan booy dem defoo dara solu di war mbedd ya, kon yow lan ngay wuti? Wuti woo fa Yàlla. Kuy wut Yàlla da ngay seet ki nga xam nit Yàlla ba tëdd fii, tëdd fa lu ma doon 100 at ak 50 at wala 60 at ak nangam, Yàlla defal ko lii, doomam ju tedd sëtam sëtaatam defal ko lii ci woote bu rëy bi. Kon war nañ ca bàyyi xel. Kon nag maa ngi digal ñëpp nag ñu fas yéene waaj dem Poroxaan. Man Ibrahima Mbaye Diop Jasaaka yor borom cuuraayil Poroxaan, maa ko doon def fii ci kër soxna Mati Balla gi, ànd ak sama soxna Mati Balla Diop mi nga xam ne ak sama njaboot jëpp sama ndigalu baay, muy daayira soppee soxna Jaara bu sa Poroxaan, cuuraay ak laj ko lañ ak bernde ca waañu sëñ Moussa Poroxaan, ca kër sëñ Moussa Poroxaan ca Poroxaan, ànd ko nag waa daayira Thiès yëpp, sëriñ Sawru Guèye, sëñ Dame Diagne, Modou Diagne naa ko Seexal Xaddim, mag ñëpp laay àndal ñuy dem Poroxaan di jëf. Kon nag yoon yi nii lay demee. Étape bi nag mooy Thiès, Kaolack, Poroxaan. Fu nekk bu ñu fa àggee it la ñu fa war a wax wala ñu ko dee nan ko fa séenee ngeen jàttali ko. Kaolack googu ñu jëm, Baye Adama Diop ma fa nekkoon, dafa nekkoon suñu mag ju baax ñu Ami Diop, ñu bokk ndeeg bàyyi, mu yor waañ wa bàyyim doyu la woon ko lool, ak doomam ji Modou Kabir Diop, yàlla na leen Yàlla dolli leer. Ñu nekk fa, waaye bu ñu saa dem Poroxaan, bu sëñ Ibra wàcceeb liggéey, Cheikh Fall moo daan jarbaat sëñ Ibra Diop, moo daan ànd ak ñun. Waaye Baye Mbaye Diop di rekk sëñ Ibra Diop mujj na moo nekk ci kër ga di ko taxawoo. Gannaaw ba nag ku ñu wax soxna May Diop di doon Baye Modou Kabir Diop mi nga xam ni moo sëñ Ibra Diop ñoo bokk ndeeg baay, moo daan wëlbati wuutu fa Ami Diop di fa jëf-jëf ju rafet, di ko taxawu lool, taxaw ju mat sëkk. Tey Sëriñ Sarr mooy xalifa kër ga, ànd ko njabootu Baye Adama Diop yëpp. Di ñaan Yàlla nag Basiiru, Yàlla na ko Yàlla wér la jàmm, Moustapha Seck ak mboolem njaboot gi nga xam yëpp dañ daan ànd dem Poroxaan. Waaye képp koo xam ne sama borom def na it mu jiitu barsàq, Yàlla na ko Yàlla yërëm si jégal ko, ndax waa Thiès moom mënee su leen a fay. Di siyaare it sëñ Cheikh Souran ci taxawaayam, di siyaare yi nag ñi nga xam ñoom laa seqal liggéey bi, ba ci Maxtaar Ñang mi nga xam ne Baye Fall Maam Jaara la si génn àdduna, ñu di ko da rendre hommage. Di ñaan Yàlla nag suñu borom, ñun ñëpp bu ñu jógee Poroxaan it ba weñe ko dañuy jaaraat Kaolack kër Baye Adama Diop, ndax fa la ñu añee, ndax sëñ Bassirou moo noon kër Baye Adama Diop muy jëdd sa koy dem Makka war ngaa jaar Jidda escale fa, kon escale kaay la woon. Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko jullit yëpp. Di ñaan na yéen waa équipe bii ngeen góor-góor yow soxna yi, ndax soxna bu yoree appareil nii war na see xiirtal boppam, xam ne soxna Jaara la taxawee taxawaayam. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ak xéewal, barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi gërëm nag Elimé Dia bi nga xam ni bàcc mi nga xam moo ànd ak moom indil ma équipe spéciale. Sa bàcc di xale bu jàmbaare, ndax màggal Tuubaa intig bi nga xam moo ne ci kër Sëñ Tuubaa gi moo ko ànd ak Amadou Gueye Ndiaye ak ñeneen, ak moom mi nga xam moo fa nekk may seen baay, ñu bokk nekk fa. Kon liggéey bu sell bu yiw bi ñu ànd ak man ren ci Poroxaan. Waaye nag ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Mountakha Bassirou mi nga xam ne moo nekk tey ci buntu kër Sëñ Tuubaa, di jëwriñu yoonu murid yëpp, di jëwriñu Poroxaan, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, àggale yéeneem ak i naalam yi bëgg mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko maam ji soxna Poroxaan. Jumaa ja na Poroxaan ak yéeme na, jumaa ja mu def ci Daaru Minam yéeme na, université bi nga xam it moo ko taxawu, fas yéene ko mu Sëñ Tuubaa digaloon, ñaan ko su ma may ko muy lil Muntaqa lil Mustafa li banaa xuddoo su madrasatin biyaa yazalu azawal jahl wal kabadu. Sëñ Muntaxa taxaw si, Yàlla na ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sa ni nga xam moom la sëñ Fallu Mbàkke eggalee jumaay Tuubaa ba julli si, sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla def mu def ko ci barkeb Seexal, ànd ko taalibe yëpp. Nag maa ngi siyaare jullit yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak xéewal ci barkeb Seexal Xadim, barkeb Soxna Jaara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man Baye Sam Diop, tudde ma Cheikh Mor Diarra Sarr, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man nag maay doomu Alaaji Serigne Mor Diop. Alaaji Serigne Mor Diop nag mooy magi sam Pape Ibrahima Mbaye mii tax nuy def lii, ndax baayam Mor Diop ummi mooy rakk baam Ibra Diop mi nga xamee ni mooy jur sama baab Ibra Mbaye mii. Lii nag nuy def nii, dañuy ñaan Yàlla rek at mu nekk nu koy fekke, ndax ndigal loo xamee ni dafa jóge ci taawu Serigne Touba soxna Faat Dia, ma jox ko sama maam Ibra muy wut cuuraay yi muy yóbbu sa barab ba bu soxna Jaara. Tey bu ñu demee ba nga xamee ni ñun sët yi nooy dem, kon nag lii dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla fekk lañu ko. Di ñaanal suñ papa nag, ndax ndigal li moom téye na ko bu baax, ndax ja féetewul puso ba mu réer, te loolu la bëgg ñun ñi nga xam ne nooy sët yi it nu ànd si téye ko pour dara mën a bañ a yàqu si yoon wi. Noo ngi nii nag di yëgal bagaas yi. Maa ngi nekk sama rakk Serigne Mbaye Diop. Waaw, maa ngi nekk sama rakk Serigne Mbaye Diop, muy di ñuy ànd ak samay soxna, ñu dem jàppale suñ papa si liggéey bi, ak di ko jàppale aussi si li nga xamee ni mooy ndigal li nga xam ni moom la ko sunu maam Ibra Diop bàyyeel. Di sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla yóbbu ak jàmm, dem ba siyaare sëñ bu tedd ba, siyaare sunu maam ju tedd soxna Jaara. Te lépp li nga xamee ni sama baay bi ma ngi koy def, Yàlla jàppale ko si.
Di ñaan nag suñu góor gu baax gi, Yàlla na fi yàgg ci wér, barke seen femme bu fekkee dara lu ñaaw moo teete doomam, teg leen ci yoonu baax, jàngaleen liggéey ba wutuwunu dara, namuwunu dara. Man it maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Wutuwuma dara, namuwuma dara. Wax dëgg Yàlla, ma doon ñaan Yàlla daal, suñu borom may na ko, Yàlla jëm kanam, Yàlla na dund ba di ko yóbbu Màkk, ay Màkk, ay Màkk bàyyi ko, ndax yooyu nag ku bëgg njaboot.
Wallaahi.
Ku xam njabootam nag, ku dëbbu dara dara daray njabootam, lu ma bokk na kooku njabootam. Barke sëñ Bamba, Yàlla na fi yàgg ci. Jërëjëf, kontaan naa.
Sama bàjjen Mati Balla mii, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, man koy teeru Màkka. Di ñaanal sam papa mii gudd fan ànd ak yaram, ko àttan njaboot, ku bëgg njaboot, ko ñaanal ñu dem ba koy teeru yoonu Màkka. Waaw, si jëmi Sëñ Fàllu Mbàkke, kenn kenn bañ a manqué. Dëgg Yàlla.
Ku rek ba yëpp.
Amiin waay.
At yu baree bare nag ñu yàgg koo teewe.
Amiin waay.
Yàlla bàyyi fi Balla mu baax nii ci kanamu njabootam di dund ba di ko teeru Màkka. Loolu Serigne Touba.
إن الله يحب المنافقين ثم يتولون من بعد ذلك وما
Amin. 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 Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Amin.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Amin.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Jërëjëf. Bu ñëwee.
Jaara, Jaara. Jaara, Jaara Poroxaan royuwaay la. Jaara, Jaara. Jaara, Poroxaan royuwaay la. Jaara, Jaara. Jaara. Saar mi moom royuwaay la. Jaara, Jaara. Jaara, Jaara Poroxaan royuwaay la. Jaara, Jaara.
Ba ñu Yàlla yi tànn kay nekk ñu daan liggéey diirub 60 at, Yàlla xamal na ne atum ren mi di 2022 ci la ñu war a wàccaat fi sëñ Bassirou di ko wàcc.
Dëgg la.
Say liñ ci war a sant Yàlla, Maba Jaxu mi nga xam ne moo ni woon fi Maam Mor Anta Sali, dégg nga, ak sëñ Maas Ka, sëñ Samba Tukulóor Ka, sëñ Afe Gudu Ba Daa, ñoom sëriñ bu soobee ñu ñëw fii doon ko xaale di ko ñaanal. Maba nekk fi santal Maam Mor Anta Sali Poroxaan, Maba nekk fii dem xeexi Paoskoto, ànd ak Lat Joor daane tubaab ya. Kon xam nañ tafsir Maba, kookoy tafsir bu mag bi nga xam ne liggéeyal na Yàlla ci lislaam ko kenn musu liggéey.
Dëgg la.
Kon nag bu leen bokkee ci foofa, kon ñun ñi nga xam njabootu Sëriñ Bassirou, di njabootu Ibra Diop, di njabootu it Mataaxar Lam, kon santaan nañ Yàlla dëkk bu nga daa delluwaat te boy kon mbattu la da delluwaat sa ndaa la, lépp nag Baye Sam la. Kon nañ santaat Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Maa ko di la sant nag, waaye di la gërëm nag, waaye nag ku ma xasa ci sa yaay tuur sa ñeex sa ndey jëkko liggéey.
Dëgg la.
Waaw, soxna su baax si moo tax nga am lii.
Dëgg la.
Bari noonu doom ñàkk, ndey ma ko xañ.
Dëgg la.
Doo loo gis doom ñàkk ko ci àdduna, ndey ma ko xañ. Ndax ndey mooy këpp cere, waaye ndey bu toggalee bàyyi, bu nangulee bàyyi, bu amee doom, doom ja fu mu jaar nangu.
Dëgg la.
Waaye no ndey bu nangul bàyyi, doom ju am fu mu dem dana sonn te du réussir. Kooku Alxuraan ko. Kon nag Maamun, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal. Waaye nag ñu ngi sant suñu doom ji nga xam ni moom nga doon àndal, mu di la jàngal ba nga xam dara, bool bi ko doon kilifa, wëlbati ko mbég gën a bég ca moom, moo tax nga defal ko lii. Ndax boo bégul woon ci moom doo ko def lii. Waaye du tey nag keneen nag lay sant mooy magam Baye Modou Diop, ndax mooy taawu Alaaji Sëñ Mor Diop, ndax ñoom ñi am nañ bàyyi, mooy Baye Modou Diop di taawam. Waaye kii moo doon loxoom, kii na bàyyam la ko tudde Cheikh Mor Diarra Sarr, caatum Cheikh Ba Sarr, mooy tudde woon ko sëriñam di léppam. Ren jii it la ma wax ne ma bàyyi man day danaa day wax sama soxna dem Poroxaan. Kon la da delloo bàyyam moo jëkk ànd sa bay ñëw Poroxaan, sa bàyyam moom moo uuf mi tudd ma. Kon tey ji Alaaji Sëñ Mor Diop moo del si waat ci ëttu Ibra Diop ba ci ne ko ànd ak njaboot gi. Waaw, waaye ànd ak yi nag Ndey Caam mi nga xam ni mooy do soxna Alaaji Sëñ Mbay Diop mi nga xam ne doon suñu mag di taawu Mati Balla. Waaw, kon Yàlla na Yàlla guddal. Ànd na Mati Balla mi di suñu soxna, mooy magum kër gi di doon sama soxna. Ànd ak njaboot gi yëpp nag, kii bàyyi Sëñ Mbay Diop lañ ko tuddee, dégg nga, kii bàyyi Modou Diop lañ ko tuddee, bàyyi kii maam Cheikh Diop lañ ko tuddee, kii bàyyi Fall lañ ko tuddee. Njaboot gi Fatou Gueye sama taaw yi, soxna Mbàkke gi nii, soxna Baye Samba nga ne.
Nogay nga ba nga ne njaboot gépp ñoo ànd tey jii ak journaliste si mandal. Kon soxna si, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal saw fan. Na nga xam ne bis nekk tey ñun fas nañ yéene fii mooy suñu siège social. Bu ndee demati Poroxaan, xam ne añ bi ñu añee fii lañ ko añee, ndax jox ngeen bett ngeen noonu teranga sa la la bàyyi sa wax nga ni ko jaar fi rek.
Waaw.
Mu jaar fi lekk yow fàgg mu xañ boo xam ne ñëpp la. Kon baa la ko te boo ko Jëppi ko.
Yéene la, yéene la. Dëgg la, yéene la.
Jaara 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 Sarr mi moom rayuwaay la.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Tàmbale ko ba léegi. Lii dañ ci fekk suñuy waajur.
Waaw.
Te comme ni ñu ko sante, mooy lépp loo xam ne da nga ko doon, bu sàggan ba mu réere sa loxo.
Dëgg la.
Sama maam Thierno Amidou moo doon ànd ak sëñ Bassirou.
Stay.
Mu yëkkati suma papa jox ko sëñ Moustapha Bassirou.
Dëgg la.
Li sëñ Moustapha jot a xam ci français, sama papa ko ko jàngal.
Dëgg la.
Ñu doon bokk, sëñ Moustapha bu tëddaan ci kaw, sama papa tëdd ci suuf. Bu sëñ Moustapha yeewaat, satala bi la daan sotti ci kawam, mu yee ko mu jóg.
Dëgg la.
Audience bu mu daan am ci Senghor, sama papa daan bind lettre.
Dëgg la.
Ñu nit sama papa yëkkati ñu jox ñu sëñ Bassirou Porokhane.
Dëgg la.
Liggéey bi nga xam ne nag moom la fi bàyyi woon, ñu nit ci loolu la ñuy jéem a dox rek.
Dëgg la.
Bu màggal gi desee 3 fan, 4 fan.
Waaw.
Ñu commencé di jàppale sëñ bi ci ay ganam.
Dëgg la.
Di toggee fii Nioro, di yóbbu Porokhane.
Waaw waaw.
Di ko dimbale ci ay ganam. Sànq bi may woo, dafa fekkoon ñu ko doon jébbale ay añam.
Waaw.
Te ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax tàmm na bu baax a baax li jógee fii.
Dëgg la.
Dafay séntu sax bu ñuy ñëw.
Waaw.
Naan fan la waa Nioro toll.
Dëgg la.
Bu ñu yegsee, liñ koy indil, nee na ñam gën a fonk ci ay ganam, ñoom la koy tegal.
Waaw. Dëgg la.
Démb bi ñu yegsee, ñu ngi ko fekk doomu Cheikh Gaïndé Fatma.
Waaw.
Mu présenté ñu ko.
Waaw.
Jël li mu indi woon yëpp jox ko.
Dëgg la.
Ko yóbbul, xool noo ko doxalee.
Dëgg la.
Waaw, donc lii xew nii tey tamit, c'est pas le hasard comme ni nga ko waxee. Te li ñu ci gën a neex mooy, xam nga kuy bernde te gisoo kenn, daanaka du sax dara.
Dëgg la.
Donc añi bu fi tege woon, kenn lekk ko ba ngoon ñu wetti ko.
Waaw.
Xam nga du neex.
Dëgg la.
Lii dafa neex ci xol.
Dëgg la.
Donc defar dara jox ko ay nit ñu bég ci.
Dëgg la.
Ñun ñoo leen ci gën a bég lool. Te lii rek lañ bëgg ci màggal. Te comme ni ngeen ñu ko mayee, ñu nit nangoo nañ ko noonu te di ci sant Yàlla bu baax a baax. Barab bi na doon seen barab.
Dëgg la.
Ku ci demati Porokhane, man ne fekk ma ñàkk fii ne.
Waaw.
Kër gi na doon seen kër, na doon seen wàccuwaay. Ndax këru cosaan la de.
Dëgg la.
Sëñ Basiru néegam a ngi woon fii. Maanaam miraas bi fi suñu kilifa gu mag gi, suñu maam jógee.
Waaw.
Ñu doon miraas kër gi.
Waaw.
Sëñ Moustapha Bassirou mooy ñëwoon di ko miraas.
Waaw.
Loolu xëy na histoire la.
Waaw.
Bi mu nattee mu jaar ci néegu baayam bi.
Waaw.
Métti woon na ko lool.
Waaw waaw.
Waaye segam charia ko santaane.
Waaw.
Mu jaarale tere bi ci kaw néeg.
Waaw.
Dagg néegu baayam.
Waaw.
Moo tax fekku leen fi néeg.
Waaw.
La fa desoon.
Waaw.
Moom lañ tabaxaat beneen néeg.
Waaw.
Suma mag nekk.
Waaw waaw.
Ñu cay barkelu.
Dëgg la.
Donc képp ku ko daan ziyaare Nioro, fii nga ko daan fekk.
Dëgg la.
Bu daan dem Porokhane, fi lay wàcc. Ñi ko fii fekk fekk ko fi, mu ànd ak suma maam ak ñam daan àndal ci góor ñu mag ñu baax ñi.
Dëgg la.
Ñu dem ziyaare ji sëñ Soxna Jaar.
Dëgg la.
Bu daan wëññeeku it, da daan ñëw wàcceel sama maam pañe groupe.
Waaw.
Ak 5000 francs à l'époque. Ak benn nag.
Waaw waaw.
Ne ko rey ko, séddale ko say mbokk.
Dëgg la.
Ndax boobu doon murit dafa xaw a jafe.
Dëgg la.
Du ñëpp nangu woon a doon murit.
Dëgg la.
Te boobu ñu bokk ci Maba Jaxu, te Maba Jaxu ku ne xam na ne Cheikh Omar a ko joxoon wirdu Tijaan.
Waaw.
Donc buñ déggee ku bokk ci moom te jox sa bopp Serigne Touba.
Waaw.
Daanaka tubaab bi dañ ko daan fitnaal di ko ci sonnal.
Waaw waaw.
Mais teewul mu jàppoon ci li mu jàpp, gëm ko.
Waaw.
Ba tey ji njabootam aussi nekk ci.
Dëgg la.
Jox joxe wuñ, delluwuñ ginnaaw.
Dëgg la.
Ba fu mu ne nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, yoon wi yaatu na lool. Te ña ko doon fitnaal démb ci bokk gi mu bokkoon ci Sëñ Touba.
Waaw.
Tey bu subaa incha Allah ñoom ñoo fi dajee wàccee kaamil.
Dëgg la.
Voilà, donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di leen wax ne loolu daal histoire bu ndaw la.
Waaw waaw waaw, jërëjëf.
Waaw, donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, waaw, di leen xamal ne daal màggal bu jot ñu ngi leen di xaar.
Yàlla di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba. Nga xam ne maamu mii li ngeen di wax ci moom, ñu koy def ak yéen, ñu ko jiitu moom lay def ci biir yi bokkam.
Dëgg la.
Ñu ko jiitu moom lay def ak ay bokkam, moom lay def ak ay waajuram.
Dëgg la.
Waajuram bi nag, seen maam Thierno Amadou bi muy wax ni moo nekkoon taalibe Serigne Bassirou.
Waaw waaw.
Ñoom ñu Serigne Bassirou Thierno Amadou ñuy juddu. Ñu jël leen. Seen baay jël baayam yóbbu ko ca sëñ Moustapha.
Waaw.
Mu nekk ci Serigne Moustapha. Sëñ Moustapha su Elimaan ci lalam bi nii la daan tëddee nee na.
Waaw waaw.
Boobu ñii xale lañ.
Waaw.
Tëdd bu xeewoo ci nelaw nii la koy def tànkam.
Waaw.
Rek Sëriñ Elimaan daw jóg jël satala gi dem ak moom ca wana wa.
Waaw.
Taxaw nekk ko bu jóg génnee ca wana wi, mu dellu jëlaat satala gi, jël dugg tëdd ak Sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha heure bu ne xee nañu ko, ñuy ñëw di togg di yóbbu Poroxaan. Heure bu ñu daan togg suñ yekkee yóbbu ca Sëriñ Moustapha, booli yi daf koy jël xool ba mu doy ko, mu ne jël leen bi yóbbul sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa booli suñ booli yi bët bu set buñ demee suñ booli añ bi ñuy añ sëñ Moustapha dañ koy duggal taajal.
Dëgg la.
Daa waxtaan bi daanaka jeex na, paa bi wax na li war a wax.
Waaw.
Mamadou wax na li nga xam ne war na koy wax. Daanaka fi mu ne ñaan rek moo ci des. Lii ngeen ci bëgg nii, ñu ngi ñaan Yàlla di ko teewe ay déwéni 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 te rafetu fekkee.
Amiin. Papa defal ñaan.
Léegi nag Sama jëkk jabar.
sama papa def ñaan. Waaw waaw.
Xamal ne bis nekk tey.
Waaw.
Man duma toog weeru ma demul Porokhane. Sëñ Bass Porokhane.
Waaw.
Léegi def naa fii muy sama kër.
Waaw waaw.
Waaw, ndax am naa fa kër ca Porokhane boo xam ni, waaye nag fii nag da nga mooy cosaan li. Su may demati jaar fi, su ma ñibbi naa fi jaar fanaan fi. Léegi nag dundal ko, dundal Baye Sam. Waaw, dundal Baye Sam, defal ko Baye Sam. Ndax Baye Sam laa koy defal.
Waaw, dëgg la de.
Ndax ndegam daa waxoon di ñëw. Tey indi na ma. Te man du ma jóg Porokhane ndax maa ngi si Muntaxa ne saa yu ma toog ay fan woo leen la maa ngi dem kër ga. Su ma ñëwee fanaan fi dundale ko Baye Sam kóllëre gi ma am ak yéen. Mu jëm Sëñ Tuubaa. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Amiin. Tàllal leen.
Allahumma salli ala
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Salaatan tunajjina biha wal
Amiin. Amiin.
Amiin. Jazaaka yaa xil Ibrahima.
Amiin.
Xayran jazaa wa daraka وأهلا بأنك عندي سؤال أبدا جزاك في الدنيا.
Amiin.
ودم على شق ولا خلاص مثل مثل المشاكل. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi am tër.
Amiin.
Yàlla fi la ànd moom. Yàlla na Yàlla yàgg liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Yàgg liggéeyal Soxna Jaara.
Amiin.
Mu yàgg koo fekke, yàgg fee jaar fekk leen fi. Soxna si nga yàgg fi la ak njaboot gi. Ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yëpp. Barakat Seexal Xadim, barke Baye Sëñ Sarr.
Jërëjëf.